وقاد لي أقوات يا سادا لدار الكرم. يا ربنا يا ربنا.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen réseau DTL, Jant bi FM ci Touba, Ceeñaar FM ci Ndakaaru, Leer gi FM ci Louga. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boo leen nu jéggal, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murid, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba mbooleem naa la ak yéene mi am ci liggéey lislaam yëpp mottali ko ak jàmm, ànd ko mboolem jullit ak taalibe yi. Mbokk yi nag, kon nu ngi incha Allah fas yéene àndandoo ak yéen rek dem ba fële ca Daarul Naim, bokk ci pàkki suufi Cheikh Mahamadul Moustapha yi, jokkoo fa ki nga xam ne moom moo di sunu mbokk Serigne Babacar Camara. Ginnaaw nag tey xéewal goo xam ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune am na ko fa, waaye itam ñi fa dëkkee am ko, te moo di teewaayu Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacke, xalifa général kullu murid, foofu la ca Daaru Naim. Ñu jokkoo ak sëñ Baba. Sëñ Baba, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ndongo Ablaye Samb, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar Camara, ana waa kër gi?
Waaw, ñu ngi sant la ba alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi koy wax léegi ci nuyoo bi, ñu jël la kon en direct rek nga leeral ñu teewaayu Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, foofu la ca Daaru Naim, ci ki nga xam ne moom moo di taalibeem, di doomam, di léppam, di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune. Lan nga nu ci mën a leeral?
Macha Allah, tabaarakallah. Xanaa suñu Ablaye Samb, gannaaw bi ma nuyoo mbokki auditeurs ak mbokki auditrices rajo Jant 95 point ak Thiéniere FM 88.6 ak Leer gi FM ci Louga 94.6. Dina xamal rek ñu ngi fii, ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bii di Daaru Nay. Man lay wax ni rek, wax dëgg Yàlla, tey xéewal bu yaatu yaatu moo fi tuuru bëll fii ci Daaru Nay. Naka la, ci ban fànn la? Man naa leen wax ni Serigne Mountakha Mbacké, xalifa kullu murid, mooy xalifa général kullu murid, teew na fi tey ci teewaay ci Serigne Cheikh Aliou Mbacké ak Serigne Ibrahima moom mi nga xamante ne mooy chef de village de Daaru Nay, fekk fi Cheikh Bara leen ci wàllu commune. Kon loolu ci biir loolu bi Serigne Mountakha egg fi, ndongo Ablaye Samb, mbooloo mi yëpp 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 te foo des ñëw riir wut si Serigne Mountakha Mbacké ngir fas yéene, ndax presque mën nañoo wax ni rek, mën nañoo wax ni guléet la, ndax presque bu ñu fàttali ko histoire tuuti wala suñu mag ñi wala suñu bàyyi xam nañ ci dara. Mais loolu yëpp balaa ñu ñëw ci point boobu, incha Allah bu Serigne Mountakha delloo ba pare, gannaaw bi may waxee ak yéen mu ngi fi, bu delloo, bu demee ba delloo kër ga, incha Allah dañuy jël suñu micro dikke ko mooy xalifa Cheikh Mod si Serigne Aliou, mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké, ñu ànd ak moom ñu jox ko micro bi incha Allah ci kanam tuuti, gannaaw bu Serigne Mountakha demee. Mais di leen wax nii rek, wax dëgg Yàlla, tey ndongo Ablaye Samb, Serigne Mountakha ñëw na fi indi fi xeewal, Serigne Mountakha ñëw na fi fekk fi mbooloo bu bari e bari bari, mu doon loo xamante ne mbette la ci commune Darou Naim, mbette la ci commune Touba sax. Di leen wax ni rek, wax dëgg la, tey dëkk bi yëpp ñoo kon, dëkk bi yëpp ñoo bopp te tamit wax dëgg la, mën naa ni fooguñu ko woon sax, mais kon ko xam ngeen ni jàmbaar l'islam bi mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké, taxawaayam ci dëkk bu sell bii di Touba, taxawaayam ci daaru commune bu Darou Naim, taxawaayam ci ko Tindodi, mu doon loo xamante ne ñaari pàcc yi wala ñaari bànqaas yi yëpp nekk ci loxoom, mu doon loo xamante ne wax dëgg la duguleen, ndax parce que bu ñu noonu dem Tindodi tey, bu ñuy gisee yoon bi nga xamante ne am na foofee, mooy tali bi, tali bu bees bi nga xamante ne Serigne Cheikh Mbacké ina defu ko ci inauguration sax, mais ci kanam tuuti xam naa ne yooyu yëpp mu doon loo xamante ne lépp jaar na ci loxo Serigne Mountakha mi, mu doon loo xamante ne xéewal la. Ba léegi man ni la wax ni Serigne Cheikh Aliou Mbacké, Serigne Mountakha mu ngi koy topp bu baax a baax ci ànd ak moom lépp loo xamante ne mu ngi koy def ci liggéey bi, mu ngi koy liggéey ci dëkk bi sell bi di Touba, wala mu ngi koy liggéey ci dëkk bi sell di liggéeyal yoonu murid. Kon dinañ xamal rek tey mbett rek la, mais fii nii Serigne Mountakha egsi na fi léegi. Jamono jii nii mënuñoo jox Serigne Cheikh Aliou Mbacké micro bi, ndax lu ko waral mooy ndax parce que mu ngi ànd ak Serigne Mountakha di ko gunge, mu fas yéene dem ci otom. Sinon su ma nekkoon ci suuf tuuti rek nga dëgg bruit bi bu baax ba, ndax mbooloo mi ni nga daaru waa daayira nañ tey ñu mbarde ñëw fii ci pencum Serigne Aliou, mooy ci kër gu mag en face yi jumaa ji bi nga xamante ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké moo Serigne Aliou tabax na ko fi, mu doon loo xamante ne jumaa ji mucc ayib la. Mën naa leen wax ni yoonu l'islam bu fekkente ne boo gisee Serigne Mountakha di ko topp ay surface wala trace yi nga xamante ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké mu ngi koy def, loolu yëpp da ko def ci doxalin bi nga xamante ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké mu ngi koy doxal. Loolu moo waral boo demee Tindodi, xam ngeen kenn du ko nettali, kenn du nettali kenn. Boo demee ko gis nga jumaa ji bi nga xamante ne Serigne Cheikh def na ko. Boo ñëwee fii tamit ci Daaru Naim nga gis jumaa ji bi nga xamante ne def na ko. Te loolu yëpp doon loo xamante ne bu ñu doon wax jumaa ji Tindodi, Serigne Mountakha ni moo tegoon xeer bi, moo bi demee tamit bi Serigne Cheikh pare, Serigne Mountakha dem na ba foofu tamit saafante waat ak moom, léemawaat ko jumaa ji. Fii nii tamit ni ma leen ko mën a waxee, loolu tamit tollintewaat na, defaat na liggéey bi nga xamante ne li nga xamante ne moom ak Serigne Cheikh Aliou Mbacké ñu ngi koy ànd ci taxawaay yoon ci yoon murid. Kon man na leen Donc mën nañu wax ni tool bu déglu wolof la, mais il faut dañ koy tënk foofu rek. Day am ngeen ni mbett, am ngeen gan bu tedd, am ngeen gan bu màgg, am ngeen gan bu sell. Gannaaw Serigne Abdou Lahad ci doo fekkente ne sànq waxoon naa ko ci histoire mouride, gannaaw Serigne Abdou Lahad ñëwoon na fi tamit di fekk Serigne Aliou, nekk ak moom fii ay diir, ay waxtu yu yaatu yaatu. Mais fii nii mën nañu wax ni rek Serigne Mountakha tamit ñëw na fi fekk Serigne Cheikh Aliou Mbacké, nekk ak moom diir, ndax diir nekk nañ ci biir di waxtaan. Mu doon loo xamante ne loolu yëpp bu ñu génnee tamit mu ne Serigne bi jumaa bi nga xamante ne néeg Yàlla bi nga xamante ne moom laa ci def moo ngi ni Serigne Mountakha jàkkaarloo ko néeg Yàlla bi nga xamante ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké def na ko. Loolu yëpp mu doon loo xamante ne jaarale ko ci loxo Serigne Ibrahima Mbacké moom mi nga xamante ne mooy rakkam, topp ci moom, te tamit wax dëgg Yàlla fas yéene magoo ko, fas yéene bàyyoo ko, fas yéene topp ci tànkam. Mu doon loo xam lépp ko Serigne bi, lépp loo xamante ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké neex na Ibrahima Mbacké, Serigne Cheikh Serigne Ibrahima Mbacké tànk yooyu lay fas yéene liggéey boobu la du ci taxaw, du ci def daan lépp loo xamante ne ba loolu mot. Mu doon loo xamante ne ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Tamit Serigne Mountakha mi ñëwee, Serigne Cheikh Aliou Mbacké yabal na ndaw Cheikh Bara Gueye, mu ne la ñëwal, Serigne Mountakha ñëw na. Bi Serigne Mountakha ñoom ñëpp dañu toog, kenn solul daal, Serigne Cheikh Aliou Mbacké solul daal, Serigne Ibrahima Mbacké solul daal, Cheikh Bara Gueye solul daal. Mu doon loo xamante ne yëpp ñu gunge ko, ñu accueillir ko, ba lii doon na loo xamante ne ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Mbette la ci Daaru Naim tey, mbette la ci commune bu Daaru Naim, mbette Serigne Ibra am na mbette, waaye Serigne Cheikh Aliou Mbacké si boppam am na mbette, waaye ñëpp képp koo xamante ne dëkk na ci Daaru Naim tey am nga mbette bu baax a baax a baax, ndax lii yëpp ci loxo Serigne Cheikh Aliou Mbacké la taxawaay Serigne Cheikh Aliou Mbacké mu doon loo xamante ne. Waaw Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mbett bi nga xamante ne tey wax dëgg Yàlla am nga ci ko fii ci Daaru Naim, sans guddal kàddu yi, ndax parce que bi ñu commencé commenté sànq xaw naa di jël temps tuuti. Mbokk auditeurs ak auditrices yi tey ñu ngi saxal sax soxla sa kàddu, lan nga ñu mën a wax ci ngan bi nga xamante am na ko tey ci Daaru Naim, Serigne Cheikh Aliou Mbacké njiitu office organisation Khadimou Moustapha?
Alhamdu wa shukru ma'an lillah wa ala nabi waladi abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Xadimu Rasul, di sant bu baax sunu gan te bu tedd gi tey nga xam ne ñëw na ci mbetteel, muy mbetteel mu neex moo xam ne daf noo fàttali suñu maam Cheikh Abdoulahi Lahad bi mu fi fekkee Serigne Aliou nii la ko bette woon. Ñu jékki-jékki rek seen ko mu ñëw, alhamdulilah ci jëmm ju tedd joojee. Loolu la ñuy fàttali noonu itam Sëñ Moustapha Bachir di woon sunu baay bu baax bu nu bëggoon lool. Waaw, daanañ dem sax ca tool ya di ca barkeelu ji ànd sunu dayira ci ruuj ba ca Xelkom. Sëñ Moustapha moomu ñëw na fii moom itam seeti sëñ Aliou, bëggoon ko lool, ñu doon benn. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, suñu xel di dem ci itam ci bis bi nga xam ne sëñ Modou Bousso Dieng ñëw na Daaru Xuddos foofu seeti sëñ Aliou ba di ma seeraloo seenu diggante ñoom ñaar bu nekkee Daaru Naim ci rafetal ci xaritoo ñu bokkoon ba mu nekkee Daaru Naim ci Cheikh Mamadou Moustapha. Kon alhamdulilah loolu dañuy sant Yàlla bu baax bu baax a baax a baax, di dellu di santaat suñu borom ci tabaraka wa taala. Leen xamal ne dëkk bi mu ñëw dëkk moom muy ngeen ko waxee di dëkku Cheikh Mamadou Moustapha muy Daaru Naim, nga xam ne Jumaay Tuubaa jooju fondation ba la ci ëpp fii lañ ko saytoo ci Daaru Naim. Bi sëñ bi jógee mu ànd ak mag ña borom xam-xam ñu jàng di bay di dunde mbay moomee te la ñu wéel lu bare bari. Bu mu demee ba nga xam ne maa ji xam ne lu rëy la, ni sër bu rëy la, te kilomètre la amoon fii, mu mujj jàll Kayel, jàll Taïf. Bi muy jógee Taïf, bi muy dem Taïf nag la fi bàyyi sunu waajur ci dundam jox ko ko muy sëñ Aliou Mbacké. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sëñ Aliou itam nekk fi yi ñuy wax ak yéen mbaar mi mu fi defoon te nu defaraat ko, alhamdulilah rabbil alamin, ba foofu fii faj na fi aajo yu bare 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 yu bare bare bare. Xamewul naar ak rek tukulóor, xamewul murit ak tijaan ak leneen, na nga nekk Sénégal rek, nekk doomu aadama rek, danga ko ñor, léppam ci doomu aadama yi la ko mos a wéyal. Kon alhamdulilah ñëwee fekk na fi sëñ Ibra Mbàkke moom sëñ Aliou mi nga xam ne mooy chef de village bi, fekk na ko fi. Ma woolu Cheikh Bara Gueye, teew na fi ak Serigne Gueye ak waa kër gi ak ñu bare bari ci dëkk bi ñëw, nga xam ne daa ñëw ci mbette. Waaye sëriñ bi xam nga moom wax dëgg Yàlla mbaax gi tax na fu mu dugg daanaka xaw ma nit ñi sax lu leen ko yëgal, ndax dafa egsi rek mbooloo mi daal di xëpp ci suñu kaw fii ci mbaar mi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaa ji di sama kër, di kër gu mag gi. Sama def fi mbaar mi nga xam ne noonu laa leen wax ne fi la sëñ Aliou daan faje aajo yi, di faje soxla yi doomu aadama yi.
Kon sëñ Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Su ko waxee itam yoon Tindodi woowu de sëñ Tuubaa bi ñuy joxee ndigal ne Cheikh Mamadou Fadel, Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ Roqaya Bousso, sëñ Samba, ngeen dem di liggéey di jaamu Yàlla tey siyaare si. Siyaare boobu de defe naa ne li ko gën a yombal moo di sëñ Muntaxa Mbàkke mi tey, ndax yoon yi yeex naa amu yoon lool wax dëgg Yàlla, waaye yoon wa day tey jii ku fa jaar, ah ginnaaw sëñ Tuubaa ko digle woon, mu dellu si nekkaat sëñ Tuubaa, mu dellu si nekkal si sëñ Tuubaa, kon day mel ne moom ma ko digle woon moo dellu si waat boo wéere wéere wéer. Loolu moom xel nangu na ko bu wéere wéere wéer te werante amu ci. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi koy sant bu baax di ñaan Yàlla guddalu fanam, wane kiimaan ci fanam bi ba lépp li mu sembal Serigne Touba sunu borom eggale ko. Kon nag wax dëgg Yàlla tey bég nañ lool, baaba bég nañ lool, mbégte mu mel nii ci ñun, ndax lam nu fàttali, waxuma lam nu fàttali rek, waaye toll ne moom dara jaam ak li ko Yàlla may ak mbaaxam ak léppam, ñëw ci tàngoor wii tey nga xam ne kenn ku ne xam na ne tàng ci digg naaj wi, ci fi mu gën a tàngee, ndax bu ñu xoolee ci bis bi waxtu wi mooy gën a tàng ci bis bi, fi la egsee fii ci Daaru Naim. Waaw, kon nag noo ngi ñaan sunu borom tànkam yooyu nekk aw yiw ci Sénégal, indi jàmm ci Sénégal gépp. Waaw, indi jàmm ci Sénégal gépp rek, ci waxtu yi nga xam ne Sénégal soxla na ko, Yàlla na tànkam yi def jàmm ci Sénégal gépp. Te ñuy siyaare waa kër Sëñ Tuubaa yépp. Waa kër Sëñ Tuubaa nag mooy mbokki deretam yi, mooy taalibe yi, mooy cheikh si. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant waa Sénégal, di sant képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, di ko tàmbalee ci xulafaa yi nga xam ne ñoo ngànk diine ji ak association islamique yi, ak képp koo xam ne yaa ngi aju ci l'islam, ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi. Ñoo ngi lay ziare di lay yéene waale ci yoon bii nga xam ne wax dëgg Yàlla sëñ bi ak kiimaa xéewal gi nga xam ne indi na ko fi muy teewaayam bi. Kon teewaayam bi Yàlla na symboliser jàmm ji nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy ñaan ci Sénégal. Bi jaahi Seydil Wujood, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tabarkal, macha Allah, sëñ Cheikh Aliou Mbacké ci organisation Khadimou Moustapha pour la solidarité islamique. Kon donc ndongole Ablaye Samb, dégg nga kàddu yi nga xamante ne sëñ Cheikh Aliou Mbacké indi na ci leeral yu bari, tomb yu yaatu yaatu, mu doon loo xamante wax dëgg Yàlla auditeur ak auditrice soxla na ci moom, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñu ngi dend ak moom mi gannaaw bi Sëñ Muntaxa ñëwee ba delloowaat kër gi, mu doon loo xamante ni tamit lépp kontaan nañ ci. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni tamit yéen ngi ñuy déglu ci rajo Jant bi FM wala ci réseau DTL. Mo leen ci ko incha Allah di daje incha Allah ci beneen fànn yu mel nii rek, loo xamante ne rek li may di leen tegal rek foo waay nekk rek dañu ñaanal Sëriñ Mbacké, Sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool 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 te ànd ak wér. Yàlla na fi yàgg lool lool te ànd ak wér, ndax wax dëgg la lii ndam lislaam la, lii tamit dëgg la lislaam am na ci fierté bu baax a baax. Kon nag mu nekkoon rek seen mbokk Babacar Kabla fii ci Daaru Naim pour la rajo Jant bi FM 95 point. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baba, ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko jaajëfal. Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune, waaye jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon topp en direct foofu la ca Daaru Naim. Kon lii mooy liñ leen doon jottali, ñi fàttali ko rek mbokk yi ñuy doog a dab te moo di ñëw ak Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid foofee ca Daaru Naim, jóg seeti woon taalibeem, doomam, xaritam, soppeem, wëlëreem di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune Mbacke, ci yoon woo xam ne nag yoonu bett la, ndax dégg ngeen ni ko Serigne Cheikh Aliou waxee, jekki saay rek ñu ni Cheikh Mahamadul Mountakha agsi na, loolu la ci am. Ndeysaan, noo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér. Loolu nag day wane Cheikh Mahamadul Mountakha rek fonk gum ko fonk ak cofeel gum am ci moom, ndax nee naa la Serigne Cheikh Aliou wax na ko léegi, nee na musul am mbégte mu mel nii, te falaa budda noonu rek la mën a demee, ndax ku ne xam ne wax naa ko léegi ni jamono ji tàngee, nga xam Cheikh Mahamadul Mountakha ci biir tàngoor wi la jóg ci diggu bëccëg gi, jikki-jikki rek am yëg-yëgum ni tey jii day war naa mën a nemmeeku ji doomam, taalibeem di Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Alioune xaritam. Mu jóg ci naaju tàng wi dem Daaru Naim seeti ko, ziyaar ko, saafonteeg moom, xool liggéey yi nga xam ni sëriñ bi amal na ko fa, lépp ngir sàmm ndono la nga xam ne moom la ko fi maam yàgg way jure bàyyee. Bokki loolu day kum seddul sa xol, wax naa ko léegi, xamatuma luy sedd sa xol. Kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa. Fàttali itam noonu la ko defee woon ci ndóod rek, matul 3 at bi jumaa ji àggee, moom it gis nga ko waxtu yoor yoor la fa ñëw seet si sëriñ Cheikh Aliou, nemmeeku liggéey ba, saafonteeg moom, jàjjiwaat ko, ñaaxaat ko. Loolu lépp nag day wane ni rek ni ma ko faral di waxee, aw waar moom boo ci nee di liggéey te ka ngay liggéeyal ca borom waar wa Te borom waar wa ngay liggéeyal fu mu toll mu lay wax waaw góor, di la wan ni la li ngay jëf maa ngi koy gis ala kulli haalin. Kon loolu mu mënul lu dul yokk li nga xam ni tubaarkàlla moom moo di jom, fulla ak fayda. Kon noo ngi ñaanal sëñ Cheikh Aliou li mu yéene ci liggéeyal sëñ Touba ci yoonu murit, Yàlla na ko yeggale ak jàmm, ànd ko julliti ak taalibe yi, ba li mu yéene itam liggéey ci lislaam beeg umma islam bépp, suñu borom defal ko tawfeex ba mottali ko ak jàmm. Kon jërëjëf sëñ Baba, waaye jërëjëf itam mbokki Daaru Nayim. Xam naa ñëpp war a sant Yàlla, waaye ñoom day tey jii moom xam naa ni moom histoire dootu ko fàtte, mën nañ koo noté ci li nga xam ni tubaarkàlla macha allah moom moo di histoire, te xam ne ala kulli haalin jamono dootu ko fàtte, ndax mbir la moo xam ni tubaarkàlla macha allah lu am solo la, te moo di bésub talaata 10 fan ci diggiw tabaski ba tey talaata yemook la 30 mai ci atum 2023 ci waxtu diggu bëccëg ci la Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murit mi fii sëñ Touba jóg xuus ci naaj wi seet si sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Aliou ab taalibeem, ziar ko, nemme konteeg moom, jaajëfal ko ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko liggéeyal sëñ Touba. Mbokk yi, yéen bindkat yi da mën ngeen a bind lii classe sëñ Ahmad Dieng Abibou gi, xam naa moom date bi mën nga ko daal di bind dugal ci sa kàggu yooyu rek suwaar kàlla su ko defee te xam ni loolu moom histoire ala kulli haalin des na koy waxtaane. Kon mbokk yi, ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله.